Waaye séddale bi nag, bu ku nekk mën caa jot, loolu dama leen koy bàyyee ngeen jàpp ci partager, enregistrer live bi, dagg daggee ko, dugal ko fi ngeen ko war a dugal ñëpp, rawatina sama mbokki kaw gi, ndax man ab kaw kaw laa. Donc kaw kaw nag buy wax day wax ak ay mbokkam. Sama mbokki kaw gi, bëgg naa sama live bi àgg ci ñoom. Alors mu ne lan? D'accord. Gi takk sër yi, takk tuba yi, jóg taxaw, jigéen, góor, lépp baax na. Fas yéene taxaw temm rek jëm ci fi nga xam ne fa lañ bëgg a jëm, te mooy jëmtuwaay bi nga xam ne mooy defar Sénégal, jëmtuwaay bi raxas Sénégal, jëmtuwaay bi nga xam ne mooy dàq sàcc ak ger, jëmtuwaay bi nga xam ne mooy ma gis tendance yi ma am, lecture yi ma am, retour yi ma am de façon transversale ci Sénégal sur les 546 communes, 46 départements, 4 ñun la ñu àndal, ñooy gagné élection yi incha. Xeex da ngay sot. Man am na ci yu bari du ma ko man, du ma am jot gi, du ma ko man it, parce que ku nekk ak li nga man. Man damaa wax li ma xam, wax li ma dégg, wax li ma gis ak fi ñu jëm, wax ko, yëkkati ko ba ñenn ñi jël seeni matuwaay. Waaye séddale bi nag, bu ku nekk mën caa jot, loolu dama leen koy bàyyee ngeen jàpp ci partager, enregistrer live bi, dagg daggee ko, dugal ko fi ngeen ko war a dugal ñëpp, rawatina sama mbokki kaw gi, ndax man ab kaw kaw laa. Kaw kaw nag buy wax day wax ak ay mbokkam. Sama mbokki kaw gi, bëgg naa sama live bi àgg ci ñoom. Alors mu ne lan? D'accord. Ci arme ñetti poñ yi nga xam ne naa ci ñëw, ñu bàyyi ko xel bu baax a baax, xam suñu noon yi fan lañ jëm ak ñoom, ñoom fan ñuy xaar mu bañ ñoo bett, ñu daas fanaanal, ñu daas fanaanal, ñu daas fanaanal. Yooyu yëpp bu ñu ko def ba noppi, suñuy mbiri bopp ñu def ci suñu xel, suñu kàttan, àndandoo jéem ko lijjanti. Loolu mooy esprit ak xelu nit ñu bëgg a avancer, nit ñu bëgg a dem. Kon ñu tapoter live bi mu yéeg, ñu mën a tàmbali waxtaan wi. Ku dugg rek na nga ko tapoter. Donc maa ngi taxaw xaar ñu tapoter ko, ngeen jàpp ci tapoter ko, partager ko mu yaatu. Merci MC Mop, merci beaucoup. Ay points yu important laa leen di jox, ay stratégie yoo xam ne ñoom moom la ñu nas, ay pexe yu ñu teg ñoom fii ak ajjuma, samedi, dimanche, VSD, ajjuma, samedi, dimanche. Ay programme yu rëy la ñu am, yu garaaw a garaaw a garaaw a garaaw pour yàq élection yi, parce que ñoom xam nañ ne élection yi ñàkk nañ ko. Tapoter leen live bi, ñu commencé yebbi li ma fi yor, yebbi ko ngeen ñëpp jot ci Sénégal gépp. TikTok laa koy defee, defuma ko feneen parce que oma jot gi. Moo tax ma ne enregistré leen ko, dagg leen ko, séddale leen ko, dugal leen ko fépp. Kii wax ak yéen mooy Akhenaton, moo leen di jox ay information de dernier moment, information yoo xam ne ñi ñu war a duma, ñi nekk ci nguur gi, moom la ñu nas, mooy li ngeen mujjee nas. Tey la talaata, tey la àllarba, suba la alxamis, gannaaw suba ajjuma, samedi ba dimanche, di ngeen gis lu ngeen mës a gis Sénégal.
Loolu laa bëgg wax leen ko léegi, ngeen xam ko, ngeen waajal ko. Ndax ñoom xam nañ ne ñàkk nañu élection yi, def nañu campagne 10 jours, xam nañ ne élection yi c'est plié, xam nañ ko. Ñoom su ma nee ñoom nag du Amadou Julde Ba rek de, opposition bi ñoom ñëpp kenn campagne ci, amu ci kenn ku campagne. Les élections sont pliées. Ah, bu ñu demee ci jàmm, voté ci jàmm, midi élection yi jeex midi. Waaw, bu ñu demee laa wax nag, ndegam daañu dem ci jàmm, ndegam élection yi dina am ci jàmm. Loolu mooy coow li. Plan yi ñu teg nag moom laa leen tegal fii. Ma bëgg ngeen tapoter live bi mu yéeg, ñu tàmbali ñetti poñ yi, parce que bëgguma mu gudd, live bu gàtt laa bëgg mu nekk. Premier poñ bi nga xam ne ci laay taxaw, en attendant ngeen tapoter live bi, ma ñëw ci armée bi ak armes yi ñu jënd ak liñ ci nar a def. Ngeen tapoter ko, ma ñëw ci poñ bi nga xam ne mooy poñ bourse familiale bi nga xam ne mooy point bi gën a essentiel ci campagne bi ñuy campagne actuellement nii. Point bi gën a essentiel ci campagne bi ñuy campagne yi te Ousmane Sonko waxu ci, Bassirou Diomaye Faye waxu ci, point bi gën a rëy ci Sénégal actuellement nii te moo ñu dese mooy bourse familiale bi nga xam ne dañ ci war a wax ñoom ñaar te waxuñu ci. Ndax bourse familiale bi mooy caabi politiku Macky Sall bi mu teg ci Sénégal yépp. Jël ay nit, ay tête de pont, ay nit ñoo xam ne dañoo am mbooloo ci seeni natt, ci seeni association, ci seeni daayira, ci seeni gox-goxaat, ci seeni mbooloo ci mbamboor, ñu jël ci ay tête de pont jox leen ay bourse familiale, ñu tasaare ko ci Sénégal gépp, mu nekk benn maillage, benn mbaal moo xam ne boo ko sànnee ci géej day jàpp jën ba jën yi dootuñu ci xaj. Moom la Macky Sall nas, moom la utiliser 2019, 2024 bi moom lañ bëgg a utiliser pour Amadou Julde Ba de Pita. Gisuma kenn ku ci wax nag, Ousmane waxu ci, Diomaye waxu ci, ñi ngi wax rek. Mais li gën a am importance te waxuñu ko ñoom ñaar mooy ñu wax ci bourse familiale bi, ndax bourse familiale bi dafa nekk benn mbir boo xam ne dafa am répercussion, c'est un élément à effet de levier te ñoom xamuñu ko. La bourse familiale, c'est une des clés majeures boo xam ne ñoom ci la ñuy appuyer pour mobiliser leurs militants et leur électorat rural, le monde rural, àll bi ñu nekk ci àll bi, sama mbokki baykat yi, kaw-kaw yi. Bourse familiale bi dafa am ci ñoom impact psychologique, dafa am impact ci ñoom boo xam ne pour ñoom c'est quelque chose qui est fondamentalement lié à leur existence. La bourse familiale bariwul de, 25 000 la chaque 3 mois, mais 25 000 yooyu c'est de l'or, or la pour les familles pauvres, sama mbokki famille yu ndóol yu ñàkk yi nekk ci kaw gi. 5000 3 weer yu ne nga dem encaissé ko, kooku ay milliards la ci ñoom. Xamu leen nu mu toll ci ñoom ak ni mu réy ci ñoom ak ni ñu ko fonkee, fi ñu ko teg, ki leen koy jox pour ñoom yàlla la. Loolu nga campagne ba campagne bi jeex waxoo ci, c'est une erreur de communication majeure. Ma bëgg ngeen enregistré bu baax, déglu li may wax. Dama bëgg ngeen déglu ma ak xel, dagg-daggee ko, partagé ko ba mu dugg ci sama mbokki kaw gi. Bëggoon naa président Ousmane Sonko wax ci, dégguma mu wax ci. Bëggoon naa président Bassirou Diomaye Faye wax ci, dégguma mu wax ci. Man maa ciy wax. Bourse familiale bi wax ci moo gën a efficace wër Sénégal gépp di wax ak caravane. Wax ci bourse familiale yi, wax ci 5 minutes yu leer naññ naññ naññ, jëm ci suñu mbokki baykat yeeg sàmmkat yeeg nappkat yi nekk ci àll bi, jigéen ñi jug ci baagi ndox yi ci teen yi, jigéen ñi wasin ci kaw sareet yi, jigéen ñi feebar amuñu lu ñu fajoo, jigéen ñi nga xam ne ñooy nekk ci tool yi di bay, jigéen ñi nga xam ne ñooy jur gone yi, ñoo leen di sang, ñooy rogganti, ñooy dëbbu pepp mi, ñooy dem ca sàq ma, ñooy rooti, ñoo nekk ca marché ya di taaba taaba lu ñu am yóbbu ci kër yi, ñoo nekk ci waañ yi, ñooy fóot, ñooy paase, ñooy sëy ci kër yi, ñooy nekk ci kaw lal yi bu guddee di kucci kucci. Jigéen ñi lépp ñooma, coono réew mi yëpp mu ngi ci kaw jigéen ñi. Jigéen ñi ñoo nekk ci natt yi, ñooy taaba taaba yóbbu dépense ci kër, ñooy uti ceeb, bu doom duggee kaso ñooy yóbbu, ñooy seeti. Jigéen ñi ñoo gën a dee ci réew mi te ñoo ëpp ci réew mi te kenn du leen jooyal. Ñooñu lañ jël nag utal Macky Sall def étude bu garaaw, xool Sénégal gépp, gox bu ki nekk Mu xool ñi nga xam ne ñooy tête de pont yi, ñu tànn leen ñi nga xam ne ñoo ci ëpp influence pour influencer mbooloo mi, parce que mbooloo moo gis am na koo xam ne moom la ñuy déglu. Kooku lañ naan téppi téye ko, teg ko ci groupe bi, jox ko ay bourse familiale yooyu, jël bàjjenu gox yi teg, jël chef de village yi teg. Chef de village yi, bàjjenu gox yi ak ñi yore bourse familiale yi, ñooñu ñooy électorat wu, ñooy le tiers de l'électorat de Benno Bokk Yaakaar. Électorat Benno Bokk Yaakaar, Benno Bokk Yaakaar, ñi leen di votel, boo ko xaajee ñett, benn bi bourse familiale bi la. Kon am na solo, da nga ci am à peu près 300 400 000 électeurs. Bourse familiale bi, 400 000 électeurs nga ci am, ndax benn nit boo jox bourse familiale da lay indil 20 ba 30 ba 40 électeurs. Donc c'est un élément à effet de levier. Xaw ma ndax li may wax dégg ngeen ma ou pas. Bourse familiale, c'est une ingénierie sociale bu ñu taxawal Macky Sall. C'est une ingénierie sociale formidable bu Macky Sall taxawal. Tudde ko ndimbal, mais du ndimbal, c'est une clé en marketing politique bu efficace boo xam ne ba ngay dugal benn am 1000, da ngay joxe benn bourse am 1000 électeurs. Donc dafa am effet de levier, xam nga am une croissance exponentielle. Ba da ngay joxe un am 1000, kooku c'est extraordinaire. Te ñi ngi campagne ci biir, ci suuf, campagne yu garaaw autour de la bourse familiale. Ma bëggoon Ousmane Sonko wax ci, Bassirou Diomaye Faye wax ci. Ñi ngi wax waxi ndox, waxi courant, wax yooyu yëpp, c'est bien, yooyu c'est commun à tout le monde. Mais ñi yor bourse familiale yi, 25 000 par 3 mois, kooku booy wax waxi ndox toppatoowu ko. Moom bourse bi moo ko gën a li nga koy wax ndox meeg soq meeg li nga koy wax yëpp bëgg na ko, mais bourse bi ñëw, xaalis, xam nga xaalis dafa am benn effet psychologique. Xaalis, surtout xaalis boo xam ne c'est gratuit. Gis nga xaalis bi ngay liggéey, ni nga koy téye bokkul ak xaalis bi ñu lay may. Xaalis bi ñu lay may moom ngay gën a fonk. Gis nga nit ki, xaalis bi muy ñaq du ko fonk, xaalis bi ñu koy may lay gën a fonk, lay gën a bëgg, ndax may gi mu koy may, yomb gi mu yomb moo tax moom lay gën a bëgg. Jox la xaalis gratuitement te xëy la nit kooku, boo ko joxee, gis nga ni muy réagir, dafa am effet psychologique bu garaaw. Pourquoi mu am effet psychologique? Parce que ki lay jox xaalis di la ko may gratuitement dafay créer benn système d'aliénation, da lay tënk, day nekk buur ak jaam. Da ngay dem ba da nga koy tàmm, ndax yomb gi muy yomb moo lay neex. Xaalis bi nga liggéey du la neex, ndax li nga ciy daj pour am ko, bu ñëwee day fekk nga sa day fekk sa ndigil dajee ko. Da ngay xaalis boobu da ngay mer boo koy dépensé, ndax coono bi nga ci daj. Mais xaalis bi ñu lay jox mu yomb moom, da nga koy bëgg, bëgg ki la koy jox, ndax daf laa defal lu yomb. Mooy nga tëdd na yàcc yesal weer wu doon jox la xaalis gratuitement. Rapport yi ngay am ak moom ay rapport d'aliénation la, ay rapport d'assujettissement lay, ay rapport buur ak jaam lay am. Psychologiquement, ça crée une situation de dépendance. C'est profond li may wax, c'est psychologique. Li ñuy wax ci campagne bi, ma di ko dégg Ousmane di ko wax, Bassirou di ko wax yépp, dégg guma ci li ma bëgg a dégg man. Bourse familiale bi mooy point bi gën a central ci li ñu war a wax. Tàqat ñil ko ñu nekk ci àll bi, rassurer leen, xamal leen ne bourse familiale bi lu Macky Sall def lu garaaw la, lu baax la ci askan wi. Mais Macky da koo laxasee ndimbal pour di ko politique. Doful de, xam na bu baax li muy def. La question bi làmboo bourse familiale bi nekk ci nit ñi nekk ci àll bi, loolu moo expliquer en partie lu tax Macky Sall di gagné ci àll bi. Macky Sall du gagné ci ville yi, ci àll bi lay gagné. Bokk na ci li tax muy gagné ci àll bi mooy bourse familiale bi. Sénégalais boo ko tabaxaloon kër goo xam ne lépp or la, sénégalais yi ñun sama mbokk yi pauvre yi, boo leen tabaxalee kër goo xam ne lépp jamaa la ak or te amuñu xaalis seen poche, bëgguñu ko. Waaye boo leen dugalee ci néegum ñax bu amul bunt, ngelaw li jaar fu ne, waaye nga di ko jox 25 000, loo 25 000 yi moo ko gënal 10,000 yoon kër gu nekk or te amul 25 000 ci poche bi. Loolu c'est sénégalais. Xaw ma ndax yéen a ngi may dégg am déet. Déggu leen ma de. Bu ñu fàtte tapoter, s'il vous plaît, merci beaucoup. Sénégalais boo ko tabaxaloon château bu rëy, këru jamaa, te dara nekkul ci poche bi, du bëgg kër gi. Waaye boo ko tabaxalee néegu ñax, néegu dóor dóor, daal di koy tàppaat ak nafara fas ak nag, Dugal ko ci biir, waaye def ci poche bi 25 000. Li ci poche bi moom moo ko gënal lépp. Mën naa tëdd ci mbedd mi ak 25 000, waaye mënut a tëdd ci château ak poche bu vide. Kon 25 000 yi ñu leen di jox 3 weer yu nekk, nit ñi nekk ci àll bi, alal ju takkoo takkoo takku lu rëy la ci ñoom. Ba dafa créer benn lien, dafa créer benn linkaloo goo xam ne ñoom dañoo jàpp ne ñoom ki leen di jox lii dañ ko war a jox seeni carte. Élection saa su amee jogante moom la ñu war a woteel. Bourse familiale bi dafa créer benn dépendance politique, créer benn clientélisme politique entre ñoom ñi koy jot, waa kaw gi te ndóol, ak ñi leen koy jox muy nguuru Macky Sall. Lu garaaw la Macky Sall créé foofu, lu garaaw. Te loolu du Sénégal kese. Boo demee France, dëkk yëpp boo ki dem, gouvernement bu ñëw bu créé ay ndimbal jox ko askan wi, askan wi ndimbal googu ñuy jot, bu élection jotee dañ ko koy delloo. Ah, diw de moom la ñuy votel parce que moom nguuram gi kat am nañ ci lii, defal nañu lii aide, defal nañu social, defal nañu lii, donc nañ ko votel, parce que nit ñi ñoom fi seen njariñ dong, fi seen njariñ nekk dong, foofu la ñuy wuyoo. Alors mu nekkoon ñi may informé ci conseil des ministres, décision conseil ak nomination yi. Li may wax, Ousmane Sonko war na ci wax, Diomaye war na ci wax, parce que li ëpp man damay def ay enquête, damay def ay sondage man ci àll bi di wax ak ku ne. Je fais des sondages, man dama xam Sénégal, xam le terroir, je connais bien le Sénégal dans ses coins et ses recoins. Waxantuwuma. Su ma ñëwee toog fii di wax rek, c'est parce que làmbatu naa, wër naa Sénégal gépp, àll yëpp laa xam. 25 000 francs 3 weer yu ne nga toog ñëw ñu jox la ko xobbet xobbet, te xëyaloo kenn, gontaloo kenn, jaayoo jën, jaayoo wogg, jaayoo gerte caaf. Loolu alal ju rëy la ci ku nekk ci kaw gi. Xëy na ñu nekk Dakar xamuñu li may wax, waaye 25 000, 5000 yu xobbet xobbet ñu xëy jox la ko ci 3 weer yu ne, xëyoo, gontoo, defoo dara, nga na ko fii nas ko ci sa sër dem sa kër. Xamu leen loolu, xamu leen yooyu, xamu leen loolu ni mu rëyee ci ñi nekk ci àll bi. Ki ña leen koy jox nag dañuy ñi ngi campagne ci suuf ñoom, campagne bu méttee méttee méttee. Te lan la ñuy campagne? Waa Benno Bokk Yaakaar, Adji Sarr léegi aj Amadou Julde Ba Guinéen bi la ñu àndal, moom la ñu yaakaar. Lan la ñuy wax ci moom? Ñoom nee nañu candidat Ousmane Sonko bii di Bassirou Diomaye Diakhar Faye, bis bu ngeen ko falee, bu falew day dagg bourse familiale bi, dootu leen ci jot. Déggu leen ma de. Waa APR, Benno Bokk Yaakaar ci àll bi Sénégal gépp, enquête yi ma def mooy jox Diomaye Faye bu faloo day dagg bourse yi ba ñu ko amoon dañu koy ñàkk. Loolu la ñu wër ci àll bi, village yépp, kër kaw gépp, loolu lañ fa wax. Loolu tuuma la, waaye day jàll. Comme Diomaye waxu ci, Sonko waxu ci, tuuma gi day jàll, ndax ñoom yëguñu loolu. Te booy politique da ngay am ay nopp, da ngay am ay équipe, def ay sondage, de tâter le pouls de l'opinion. On fait de la politique avec l'opinion. La politique, c'est pas un hasard, c'est pas toog di gént. So du da ngay toog rek wax lu la neex, du da ngay improviser. Lépp loo wax, lépp loo sol, fépp foo dem, Da nga ko war a étudier scientifiquement par des enquêtes, des sondages d'opinion, de terrain. Amul lenn looy def gratuitement. Tout est calibré, calculé. La politique ne tolère pas l'improvisation. Amul taf-taf yëngal, amul jekk-jekk rek gént di wax lu la neex, lépp da nga koy préparer. Loolu mooy politique scientifiquement. Ngeen enregistré live bi, dagg ko, partagé ko. Bourse familiale bi dafa nekk ci xolu politique gu Benno Bokk Yaakaar, te buñ ci communiqué wul wax ci ñi koy jot ak ñi nekk ci àll bi, ñi koy jot ak ñi ko bëgg, ñi ko bëgg bari na lool. Ndax jigéen ñi yéen a ma gën a xam, dañoo bari ay mbootaay, dëj yeeg gàmmu yeeg màggal yi, seen tuur yi, marché bi, fépp fu ñu daje dañuy waxtaan ci seen biir, kenn ku ci nekk di wax: man de am naa bourse bi, man de defal nañ ma kër kër. Ñëpp dañ cee bëgg a am, dañ ciy ñeewante. Bourse bi dafa nekk luxe. Ok, bourse bi luxe la, luxe luxe la ci biir mbootaayu jigéen yi nekk ci àll bi. Ku ko ci am daanaka da ngay sut sa morom ci wàllu classe. Ki am bourse bi ci dëkk kaw bi, ki ko am day tiim ñi ko amul. Waaw, avantage la, privilège la. Ah, maanaam da lay yëkkati, da lay yéebe ci benn classe boo xam ne da ngay raw say maas ci àll ba. Donc loolu dafa am effet psychologique bu garaaw bu muy def ci ñi nekk ci àll bi. Kon ñun ñii di campagne bëgg fee jëlee ñii, dafa baax président Ousmane Sonko wala président Bassirou Diomaye Faye jóg wax ci, indi ci seen xalaat, ñoom wax lan la ñuy def ci bourse familiale bi. Ñoom ñu wax ci, wax lan lañ ci def, parce que bourse familiale bi mi ngi mun munu ci àll bi. Ah, ndox yeeg courant yeeg soq beeg yi wax yëpp, c'est bien beau, tali yeeg école yeeg formation yi. Loolu ñi jot bourse yi te ñooy yor njaboot ji, ñooy nekk ci marché yi, ñoo nekk ci tool yi, ñooy dem ci hôpitaux yi, ñooy jur doom yi, muy jigéen ñi dang-dangi ci àll bi, ci kaw gi. Ñoom xamuñu ay école de formation ki ay seen yu sophistiqué yooyu, ñoom xamuñu yooyu. Yooyu c'est une minorité bu ko xam. Yooyu ngeen di wax, cette politique très sophistiquée là, centre de formation, il faut faire des économies d'impôts, il faut éviter donc les cadeaux fiscaux. Mais ki nekk ci àll bi jàngul jongul, kooku 25 000 yi muy jot ñetti weer moom la gën a xam ay cadeau fiscal. Xamul luy cadeau fiscal, xamul luy pétrole, xamul luy gaz. Te ñooñu ñoo ëpp ci réew mi, ñoo ëpp ci fichier bi. Kooku moom lenn doon nga ko mën a wax, bopp bi dajjeeku, muy sa payoor gii ñu lay jox ñetti weer yu ne, sa 5000 yi ñu lay jox te nguur gi di la ko jox ndimbal. Bu ma faloo man Bassirou Diomaye Diakhar Faye, lii laa ciy def ak lii ak lii ak lii ak lii, nga wax ko mu dégg. Kooku moom loolu la gën a mën a dégg. Leneen loo ko mënti wax du ko dégg, lii la gën a mën a dégg. Kon caabi la boo xam ne boo ko bunt boo ko roppi ci kaw gi, boo dugalee doom bi ci bunt bi, bunt bi ubbeeku. Politique sociologie la, enquête de terrain la, calcul de l'opinion la, sondage la. Rien n'est gratuit. Amul lu gratuit, amul loo xam ne da ngay toog di wax rek di jàbbatu, déedéet. Da ngay xool les points clés essentiels nga di ci communiquer. La communication politique, c'est de l'art, mais c'est une science. Te dafa am da nga koy ciblé. Boo nekkee Ndakaaru, dans les grandes villes, am na yu leen intéressé, mais ñi nekk ci àll bi, ñoom li nekk les problématiques des villes urbaines ne sont pas pareilles que les problématiques du monde rural. Àll bi ñoom bay lañ soxla, engrais lañ soxla, jiw bu baax lañ soxla, dégg nga, ak lan, wér-gu-yaram lañ soxla. Waaye dañoo soxla aussi koom-koom, income, li américain yi, anglais di wax income. Income mooy revenu, mooy loo xam ne dañ ciy dund, ndimbal loo xam ne day jóge ci nguur gi, jóge ci état, jóge ci réew mi, ci alal ji ñëpp bokk, ñu di sa compati di leen ci jox, ñoom di leen ko jàppale, ndax dañoo néew doole. Ku néew doole nag, ku koy jàppale dong la bëgg, rawatina nga di ko jox lu mu def ci poosam. Loolu dafa am solo. Hôpital bi boo ko tabaxee baax na, tali bi baax na, ndox mi ñëw yépp baax na, waaye li gën ci ñoom, ñoom li ñu gën a fonk, donte hôpital bee gën sax ndimbalu xaalis bi, tali beeg hôpital beeg engrais beeg suuf si moo gën ci ñoom, waaye seen niveau de mentalité fi mu toll, xaalis bi ñu fas ci seen lafu sër 5000 yi moo leen gënal àdduna ak li ci biir 5000 yooyu. Donc 5000 yooyu dafa garaaw de, bomb la, dafa garaaw 5000 yooyu.
Donc live bii may live nii du live fu taf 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 yëngale ki live yi yuuxoo ki, déedéet. Live la boo xam ne dama ko bëgg mu scientifique. Live la boo xam ne dafay wax science politique pure et dure, di wax communication politique, marketing politique, sondage, étude de terrain, psychologie, sociologie, opinion. Loolu mooy politique. Bourse familiale bi, bu ñu ko laalee, communiquer ci niñ ci war a communiquer, patriote yëpp ñu dagg-daggee ko, dugal ko ci biir askan wi, suñu mbokki kaw gi, ndax kaw gi nag mooy Sénégal. 60% des 18 millions de Sénégalais sont dans le secteur primaire, agriculture, ñu ngi ci àll bi. Ñun grande ville yi la ñuy gagné, parce que grande ville yi ñoom c'est facile ñu gagné leen, parce que ñu ngi ñuy déglu. Li jafe mooy une communication ciblée jëmale ko ci suñu mbokki kaw gi. Te communication bi nga war a jëmale ci suñu mbokki kaw gi, da nga koy ciblé, da nga koy natt ba mu méngoog ñoom seen tolluwaay. Mooy ca kàllaama ba nga koy waxee, da ngay fexe ba mu nekk. Gis naa Diomaye Faye di làkk séeréer yu neex, ça c'est important. Séeréer yi muy làkk, bu demee ci milieu séeréer yi mu làkk séeréer, soo demee ci milieu xalpulaar bi nga làkk xalpulaar, milieu joolaa bi nga làkk joolaa. Waaye làkk yooyu yëpp tamit dee ko booleeg olof, ndax olof moom moo daj réew mi. Nga wax ko ci olof yu leer, faram fàcce ko ba mu leer nañ. Kenn milieu boo dem, tiroir boo dem, xam la nga fa war a wax, la fay jariñ ak la ñuy soxla ñoom, nga waxee ko, nga wax ko fa. Waaye bourse familiale bi moom dafa wër Sénégal. Bourse familiale bi daa wër Sénégal gépp. Moo tax c'est un sujet transversal, c'est un sujet à effet de levier. Boo laalee rek dafay embrayer yeneen secteur, dafay embrayer yeneen mbir yoo xam ne dafa am rapport exponentiel ci objectif bi nga bëgg. Léeg-léeg nga def effort yu bari pour am lu bari, fekk boo defoon, boo laaloon benn mbir, benn mbir ngay laal rek am loo xam ne mooy ëpp boo defoon junni mbir pour am loolu. Loolu ça se calcule. Kon man lii may wax nag du waxi président Ousmane Sonko, du waxi Bassirou Diomaye Faye, sama xalaatu bopp la man, ndax ñoom ñooy seeni wax, du ma leen tuumaal wala may wax. Man sama xalaatu bopp, su ma nekkoon seen place, man bourse familiale bi moom fu ma dem ci Sénégal dinaa ko wax. Dinaa ne leen loolu lu fi Macky Sall indi la, bàyyi ko fi, mi ngi dem, mënatu la bokk ci ay élection. Bassirou Diomaye, man maay candidat bi, loolu Yàlla dogal. Comme gis naa ne ndimbal gu mu indi def ko ci askan wi la jóge ci alalu réew mi, ñun dañoo bëgg a falu ngir dimbali askan wi. Kon du ñu fekk ndimbal, donte bariwul, doyul, lu jóge ci nguur jëm ci askan wi, moo xam Macky Sall la ko fi bàyyee, ku ko fi manti bàyyi, lépp luy ndimbal mu bari mu néew, bu ñu ko fi fekkee duñu ko jindi, bu ñu ko yokkul duñu ko wàññi. Loolu dafa am solo, dafa am solo ñu dalal xelu ñiy jot bourse familiale bi ak ñi nga xam ne ñi ngi ne siiw jot ki te nekk ci àll bi. Dafa am solo de. Lu leer nañ la leen wax, ñàkk cee bañ a wax musiba la, ndax ñi ngi leen di tuumaal Ousmane ak Diomaye ne yéen bu ngeen jotee ci réew mi da ngeen di dagg bourse bi, dakkal ko ba kenn dootu ci jot. Tuuma googu dafa war a dañ, wala boog su fekkee dëgg la ngeen dëggal ko, génn na effectivement ñun kat bu ñu faloo dañ koy dagg. Su fekkente ne loolu la ngeen wax ko, bu dul loolu ngeen wax bu ngeen falee lan ngeen di def ci bourse familiale yi nga xam ne mooy li gën a jege luy jóge ci état. Parce que attention, fonctionnaire bi am na salaire am, am na ay avantage am, am na ay fonds commun, ministre bi, homme d'affaires bi, maçon bi, kenn ku ci nekk yaa ngi daaju. Mais dafa am ñoo xam ne ñoo ëpp ci réew mi te liggéeyuñu, xamuñu, xàmmeewuñu, ñi ngi ci àll bi, muy le monde rural, mooy ñi nekk ci kaw gi. Ñooñu amuñu dara luy jóge ci nguur gi di ñëw ci ñoom, amuñu ko. Lenn kese moo mas a dagg jóge ci nguur gi ñëw ci ñoom, muy bourse familiale bi Macky Sall créé nii. Bourse bi dafa am solo de, loolu dafa am solo. Kon mënuñoo campagne ba campagne bi jeex, lu ne ñu wax ko, wax lu ne, dugg ci monnaie franc CFA, dugg ci souveraineté, dugg ci ay questions yu garaaw, xam nga, dans nos eaux territoriales, le nombre de miles yu war a réserver avec la pêche artisanale, yooyu yëpp c'est bien beau, mais c'est très sophistiqué. Benn secteur kese lay concerné, muy nappkat yi. Mais bourse familiale moom dafa romb Sénégal gépp, dafa transversal, c'est un sujet qui traverse le Sénégal. Donc boo ci waxee, Sénégal gépp lay déglu, ci surtout ñu nekk ci àll bi. Seen mbir la, nañ leen ko jox, boole leen ci campagne thème bi, ñu boole ko ci campagne.
Man de su ma nekkoon candidat tey jii, taxaw taxawaay bi ñu am Ousmane ak Bassirou, li may wax mooy bu ma faloo, bu ngeen ma falee, yéen sama mbokki kaw kaw yi nekk ci àll. Bassirou Diomaye Faye nee na baykat la, kon moom xam na li nekk njagañaaw, li nekk ci àll bi xam na ko. Li may wax ni moom gën a xam, parce que man kaw kaw laa ci origine, mais du ma kaw kaw ci juddu nag. Juddoowuma ci àll bi, waaye nag ku bëgg àll bi laa, ku ñeme àll bi laa, ku intéressé wu ko àll bi ñor laa man. Waaye samay papa ak samay maam ak yooyu ay kaw kaw lañ, ci àll bi lañ jóge. Kon àll bi moom mooy suñu cosaan, dañ ko war a fonk, bëgg ko, wax ak waa àll bi. Wax ak waa àll bi bokkul ak wax ak waa Ndakaar ak waa Thiès ak waa Diourbel. Àll bi leneen la, seeni préoccupation leneen, seeni yitte leneen la, ñu wax ci. Rawatina nag loo xam ne day dog, parce que yàgg nañoo sonn depuis Senghor ba léegi, ñu ngi leen di mobiliser, kaa leen ñu voté ñu monsieur Forage, madame Moulin. Ablaye Wade ñëw ne plan yàkkal ma góor gi dolli ñu lu ne, dégg nañ ko ci ñoom. Ñuy voté rek ndeysaan sonn, ku ñëw rek nax leen, ku ñëw rek ñu jox la sa carte, ku ñëw ñu voté, waaye mosuñoo am bëgg ci, mosuñoo gis lenn lu dog jóge ci réew mi ñëw ci ñoom. Te pourtant ci réew mi lañ bokk, ñoom ci réew mi lañ bokk. Kon bu ñu doxee ba gis lenn lu dog jóge ci réew mi ñëw ci ñoom, muy alal ju jóge ci réew mi ñëw ci ñoom, donte bariwul, 5000 la ci 3 weer yu ne, du dara. 1600 la xawma, boo ko xoolee ci 3 weer yi du dara, waaye lu rëy la ci ñoom, ndax ndóol gi ñu ndóol ak ñàkk gi ñu ñàkk ak coono sonn bi ñu sonn ak sore gi ñu sore lépp loo xam ne njariñ la buy ball jóge ci réew mi. Kon kooku bourse bi waxuma ne sax njariñ li mu ko amal, waaye bourse bi day tax moom mu jàpp ne moom Sénégal la. Bourse bi da koo boole ci réew mi. Ki jot bourse bi chaque 3 mois, moom ci bourse bi lay xam ne ci réew mi la bokk. Bourse bi da koo delloosi ci biir réew mi, da koo boolewaat ci réew mi, mu jàppe boppam ne doomi réew mi la, mu gis ne moom ci réew mi la bokk, ndax am na luy dog jóge ci réew mi di dugg ci poosam, mu di ko yëg 3 weer yu ne. Loolu dafa am solo. Moo tax ma jàpp ne Ousmane ak Diomaye war nañ ci wax. Xawma luñ ciy wax, mais man sama jëmmi bopp su ma ci doon wax man mooy bourse bi ndimbal la, bari na néew na, dañ koo politiser jox ko seeni nit pour am ci ay électeurs, loolu seeni mbiri bopp la. Mais ñun, man su ma falu woon tey jii, li may wax mooy bourse bi moom du ma ko dindi, dinaa ko defaraat, jubbanti ko, noddanti ko, fexe ba joxe bi ñu koy joxe ëllëg du nekk joxe par parlo, du nekk joxe politique. Doo ko jox ay nit ngir ñu lay jàppale, da nga koy jox sénégalais ngir dañ leen a yërëm képp, ngir dañoo bokk ci réew mi, ngir dañoo war a gis seen bopp ci réew mi, ngir li ñëpp jot ñëpp jot ci, ñëpp bokk ñëpp jot ci. Foofu nga koy teg. Loolu Bassirou da cee war a wax ak Ousmane mu leer. Kon bourse bi kenn du ko fi jëlee. Man su doon sama sago, bourse bi dañ ko fi bàyyi mu nekk fi, ñi ci jot a am wéy di ci am, di continuer di ci jot. Waaw, loolu moom dafa war a leer. Ñaareel bi mooy ñi nga xam ne ñi ngi ne siiw man cee am te amaguñ ci, ñu fexe ba nu ñu koy yaatalee ba ñi ëpp te tolloog alalu réew mi attan ko, ñu yaatal ko ba ñi ci war a mën a am am ci, ba mu gën a yaatu lii fi ne. Ndax ñii fi nekk dañuy sàcc 1000 joxe 20 ndimbal. Ñun bu ñu ñëwee te duñu sàcc, kon bu ñu dagalee 1000 bañ daan sàcc te ñu ci daan joxe 20, ñun 1000 ba war nañ caa mën a joxe lu ëpp 20, waaye war nañ caa gën a joxe lu ëpp lim biñ daan joxe, ndax sàcc ñu ñun dañuy dagale pour delloo ci askan wi. Kon waruñoo yem rek ci di wiyal di continuer bourse bi, waaye war nañ koo defaraat ba mu gën a baax, yokk ko ba mu gën a bari, waaye yokk lim bi nga xam ne moo ciy jot ci 3 weer yu ne, ñu fexe ba mu nekk ci weer wu ne. Dégg xanaa lii gën a neexati. Su ma nekkoon seen place, danaa fexe weer wu nekk ñoom ñu jot seen wàll ci wàllu bourse bi. Au lieu mu nekk 3 weer, dañ koy def par weer, weer wu ne nga jot sa xaalis, mu néew mu bari, lu la nguur gi di dimbali ci alalu askan, ndax dangaa néew doole. Benn loolu xam nga lu bees la, bi 3 weer la ñu indi ko ci benn weer. Ñaareel bi mooy danaa fexe ba yaatal ko ba bu fekkante ne woon 1000 moo ciy jot, ma fexe ba mu nekk 5000 wala 3000 wala 4000, wala ma ne ci 5 at yi, at mu njëkk mi naa ci yokk 1000, at mu njëkk mi naa ci yokk 100, at mu ne ma yokk ci 100. Parce que loolu yëpp tamit dafay dépendre ci li ngay jot ci xaalis ci wàllu lempo bi, li ngay am ci xaalis ci wàllu budget bi moo lay conditionné. Parce que tamit waroo dige loo amul, waroo dige loo mënul, parce que waroo nax askan wi. Boo leen di dikk na nga leen dikk loo mën. C'est important li may wax. Moo tax boo ko mënta def ci saase, nga def ko progressivement ci 5 atu mandat yi, ne at mu nekk daan ci yokk nangam ci alal joo xam ne daañ ko jël ci fi ñu daan sàccee alal réew mi. Bu ñu ko dajalee daañ ko ci yokk ngir ñu mën a yaatal ñi nga xam ne ñoo koy fayeku.
Bu fekkee 100 la, ñu fexe ba mu nekk 150 wala 120, at mu nañu yokk ko, ñuy gën a bari. Waaye payoor gi ñu leen di fay, ndimbal bi ñu leen di jox, ñu yokk ndimbal bi. Ñaar, ñetteel bi, au lieu que ñu koy def ci 3 weer, weer wu nekk ñu jox leen ko. Ñetti proposition yi, ñett yi buñ ko boole woon ci programme bi, dugal ko ci, lu ama ama am solo la, loo xam ne waa àll bi dañ koo soxla, ndax dañ leen a wax na leen Jomaay mii bu faloo day dagg bourse bi ba bourse bi day dakk, dootul dem. Ñoom ñëpp ci àll bi ñu ngi koy ngun-nguni. Moo tax loolu danger la. Loolu danger la, loolu danger la. Kon maa ngi sàkku ci président Ousmane Sonko ak ci président Bassirou Diomaye Faye ak ñi leen wër, ñoom ñëpp ànd ak ñoom. Yéen a ngi def communication yu dul jeex. Man ngaa def 1000 communication, benn communication ëpp doole 1000 communication. Benn wax boo étudier sa champ d'intervention, nga wëlbati ko scientifiquement, am na benn poñ booy téye. Boo ci waxee poñ boobu, soo ko laalee, li ñu tuddee le point G, boo laalee sa point G la, moo gën ngay wëndeel lu ne nga wax ci. Am na benn poñ boo xam ne boo ko laalee, da ngay atteindre sa objectif ci moindre effort. C'est le point de la gravité, le centre de la gravité. Soo ko laalee, neexut a xam, mais da nga koy étudier ba ciblé ko, ba xam le point G, le point de la gravité, nga teg fa sa baaraam ne ko cuuj. Boo ko laalee, effet de levier lay am, répercussion yi muy am, da ngay am ce qu'on appelle un raccourci en informatique. Da ngay am lu gaaw ci yoon wu gaaw te gàtt, ci effort yu néew. Xaw ma ndax dégg ngeen li may wax am déet. Voilà, très bien. Comme dégg ngeen ko, mu ngoog, ñu tapoter ko, partager ko. Gis nga kii mi ngi tudd Dame Diop 14, nee na: c'est vrai, la seule fois que j'ai reçu de l'argent public durant le Covid, j'étais trop fier. Gis nga de, état ak citoyen dafa am leen war a boole. L'état mooy appareil bi ak ñi koy doxal. Citoyen bi mooy ki nga xam ne moom état bi mooy fal citoyen, mooy fal ñi koy doxal, waaye ñi koy doxal tamit moom la ñuy liggéeyal. Dafa am ay lien, ay rapport, ay relation, ay link la yu ñuy seq. Citoyen bi bokk na ci liy suuxat citoyenneté, bokk na ci liy suuxat patriotisme, bokk na ci liy suuxat son amour par rapport à l'état, à sa patrie. Bëgg sa réew, al mahabba boobu ñuy wax, xubbul watani min al imaani boobu ñuy wax, dañ koy suuxat. Du luy judduwaale, du luy nekk, lu ñuy jëmbat la ci nit di ko suuxat. Bokk na ci li gën a garaaw ci di ko suuxat mooy doomu aadama bi bokk ci réew mi, nekk ci ay jafe-jafe, réew mi di ko gestu, di ko baaxee ay ndimbal yoo xam ne jógewul ci Macky, jógewul ci Ousmane, jógewul ci Akhenaton, ci koom-koomu réew mi li ñëpp bokk te la ñuy jukki di ko ci dimbali ngir mu mën a taxaw. Kookee bu ko jotee day gën a fonk réewam, day gën a bëgg réewam, bëgg bi muy xoolee réewam bokkul ak ku réewam defalul dara. Donc ne serait-ce que pour tisser ce lien de ce lien d'appartenance à la patrie bi war a dox ci diggante nit ki ak réewam, suuxat seen diggante ba seen diggante ñu suude ko ba mu ne kook, day baax ci ay teraanga yu ñuy seq askan wi. Bu réew mi naree nërmeelu, moo koy taxaw, xeex joxe bakkanam. Loolu teraanga la ju muy defar réew mi. Réew mi bu taxawee ba jox ba alal ji commencé belli, dañ caa war a jukki, xool ñi néew doole ci askan wi, ñu leen ci dimbali. Gis nga, demalante boobu ak dikkalante boobu, jokkalante boobu dafay suuxat am réew, dafa am solo, muy la solidarité nationale. Kon loolu dama bëgg ñu taxaw ci, yéen ñëpp ngeen def ci live, ku ci mën a wax na nga ci wax, ku comprendre, ñu fexe ba bourse familiale yi nekk au cœur de la campagne ci 3 jours yi des, 2 jours yi des sax tey.
Mercredi, jeudi, vendredi, 2 fan moo ci des, 48 heures. Dañu war a campagne ci bourse familiale yi. Xam ne man de sama yéene mooy ku mën a falu ci réew mi, te yaakaar naa Jomaay lay doon, mooy bourse bi kenn du ko fi jëlee, dañ ko fi bàyyi wéy di ko fay, waaye jéem a xool naka lañ koy yokkee ci ñi nga xam ne ñoo ci jot lim bi, ñu yokk lim bi, waaye fexe tamit ñaar bi, fexe ba yokk tamit payoor gi, maanaam fay gi. Bu fekkee 5000 la, ñu fexe ba yokk ko, def ko 6000 wala 7000. Ñoom ñoo xam, waaye nañ fexe ba yokk ko su mënee nekk nag, te koom-koomu réew mi attan ko laay wax, waaye yéene bi nañ ko wax. Am nañu droit nag bu ñu faloo, am nañu yéene def lii ak lii ak lii. Ñetteel bi mooy nañu fexe ba di ko fay ci weer wu ne. 3 weer dafa xaw a yàgg. Ku ndóol, ku sonn, nga fay ko 5000, ne ko xalaatal 3 weer dafa yàgg. Nañu fexe ba weer wu nekk ñu fay leen ko. Loolu man sama xalaat la li may wax. Xaw ma ndax méngoo naag bu président Diomaye ak bu président Sonko, wóoruma, mais man sama xalaatu bopp laa leen di wax. Nekkuma seen place nag, du ma candidat, man dama bëgg réew mi rek ànd ak ñoom. Man lii moo ki sama xalaat. Kon bourse bi, yéen ñëpp na ngeen ci campagne, ñu moderniser ko, fexe ba ñi nga xam ne ñoo ci bëgg a jot ñu profité ci bourse bi, yaatal ko mu nekk une assiette, parce que ñoom am nañ ay réformes yoo xam ne bëgg nañ ko indi sur le plan fiscal. Fexe ba réformer donc la fiscalité, fexe ba wàññi les taux d'imposition, à condition que ñu élargir l'assiette de l'imposition, wàññi impôt bi. Waaye wàññi gi, pour ñu mën ko, il faut que ñu fexe ba ñu bari di fay impôt. Soo bëggee ñu bari di fay impôt, il faut que nga am donc une assiette d'imposition bu fiable. Bokk na ci ndimbal les pays développés, France, États-Unis yëpp, ndimbal yi ñuy dimbali nit ñi di jaax naa waaye ñoom lu tax ñuy dimbali, ndimbal googu ñuy dimbali moo leen tax ñu mën a am seen plan de recouvrement des impôts. Moo tax impôt bi mën a daj fépp, parce que nit ki soo koy dimbali di ko fay, da nga koy mën a repérer, da nga koy mën a téye, da ngay mën a xam fu mu dëkk, ñaata doom la am, da ngay mën a contrôler sa vie, contrôler ses naissances, contrôler ses morts, contrôler njàngum xale mi. Njàng mi, ndimbal mi sax dañ ko war a dugal ci xale yi di jàng, dañ ko war a conditionner xale yi di jàng. Njàng ma da nga koy xool ña fay juddu, naissance yi da ngay contrôler les natalités. Moo tax solidarité dafa nekk benn élément bu fondamental pour nga structurer, pour nga formaliser sa administration. Administration bi mënoo koo formaliser mukk, ñoom ñëpp a ngi wax, mais amul boo amoon 1000 milliards mënoo fexe ba ñu am un état moderne te amuñu une base de solidarité nationale boo xam ne mooy mën a tax nga mën a capter ñi nga xam dañoo ndóol, mënuñoo dox ci système bi, duñu nekk à jour, mënoo leen a am ci sa base de données. Li lay mën a tax nga mën leen a képp ba dugal leen ci base de données bi, ba xam seen dundin fu ñu nekk, nga mën leen a dugal ci statistiques yi ñu nekk dans la démographie, nga mën a calculer sa indice de développement humain, mën a def say ratio de développement, mën a xool noo dispatcher donc sa budget suivant les planifications sur les différents secteurs, éducation, santé, infrastructure, yooyu yëpp nga.